Madiambal nag moom da cee choqué wu, nee na moom bokk na ci ñi ci gën a néewle ci li ñuy jot. Effectivement moom 8 millions rek la daan laal. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, mais moom tamit journaux rek la yor quoi. Xam nga nag journaux yi ñoom ngay gis fekk leen gars yi di leen jox catégorie journaux yi. Ay 6 millions ak ay 4 ak ay nangam. Mais am na loo xam ne mënees na ko cee jàngate. Maanaam moom jàppoon na ne Macky Sall du génnee lu toll nii te ëppale wu ci, parce que xaj na day ëppale ci leneen. Xam nga tamit mooy rek soo demee ci psychologiquement ni muy xalaate, parce que suñ la fa mu gis boppam foofoo gën a féex. Wax dëgg Yàlla am gis nañu daal nit koo xam ne ci ay terrain yu muy yore wala ay business am wala yooyu, mën nga wax ne mooy loolu, gis na ci boppam. Mais bu le fait que mu sokee, war nañ ci am jàngat ci réew mi ñu yoroon. Xam nga yàqu-yàqu yi Macky Sall nekkee woon ak réew mi. Am na fu ma seetaan Cheikh Yérim munaas bis bu ngeen fi jógee ba gaa bu ñu seetaanee ba ñàkk nguur gi, ba yenn dossiers yeeg yenn scandale yi génn, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Yaakaar naa may mën a dóor fay la ko doon wax. Gis nga loolu boo ko xaw ma nu mu ko waxee tey, parce que dafay xaw a am sens tuuti. Xaaral ma ñamal la ci. Waaw kay, parce que faaw ñu kii.
Vidéo Cheikh Yérim Seck.
Les rapports yi nit ñi xam ak yi nit ñi xamul, dangay xam ne Yàlla julli la santaane. Loolu mooy dëgg gi.
Mais Passe.
Bu ñu naxante. Voilà. Te bis bu ñàkkee nguur gi avec les rapports yi nit ñi xam ak yi nit ñi xamul, dangay xam ne Yàlla julli la sant.
Waaw, lii de leer na. Bis bu ñu ñàkkee nguur gi ak rapport yi ñu xam ak yi ñu xamut, danañ xam ne Yàlla julli la santaane. Lii alamoon gaa yi, lii moo taxoon. Xam nga Cheikh Anta Diop daf ko daan wax. Am na benn mitinam bu mu defoon Gaawaan, coow li bari, mu ne leen dañ leen a fen a fen a fen, di leen ko làkk ci français, te amaana bu ñu leen ko waxoon ci wolof da ngeen di jël yat topp leen. Mooy li mu wax nii tey, liy Cheikh Yérim doon wax fii mooy li xew nii. Moo tax keroog dama seetaan yenn patron de presse yi wala ñi leen di ngembul di leen waxal. Àjjuma jële laata àjjuma ji, dama seetaan émission bu mel ni jàkkaarloo keroog, mu tàng lool ba metti lool ci Malal Taal par rapport ak ñi ci des népp sam ko di wax. Waaye daa mel ni àjjuma ji weesu wuute na ak àjjuma ja jàll bi Aliou génnee mbir yi ne ko bàcc, parce que lii dafa leer. Lii la ñuy wut ci transparence. Gis nga bis bu ñu duggoon, xam nga fii la ñu dugg presse bi, négal bañ dem ci santé bi, Aliou, négal bañ dem ci agriculture. Loxo dar gémmiñ.
Secteur yëpp am na ay.
Ma ne loxo dem gémmiñ te du yóbbu tib. Lu leer laa lay wax. Maanaam Macky Sall benn xeetu yorin wu bon wi mu yore. Xam nga régime bu jubut, ñan ñoo ko war a jubbanti? Moo tax presse yéen ñu jox leen quatrième pouvoir, exécutif di premier pouvoir, législatif di deuxième, judiciaire di troisième, yéen ñu ne leen quatrième pouvoir. Même bu dee am te bu ko sa loxo bi laal, mais loolu yéen ko war a foqati. Ngeen koy foqatee nag mooy ci jom, bañ a bëgg ci liñ yor ba mu leen di jaral ngeen lekk lu leen lewut, parce que mbir mi dafa war a ànd ak dignité. Léegi nag bi ñu libéraliser presse bi, xam nga ay temps jamonoy Senghor daf ko téye ak loxoom. Soo mosaan a génn télé, boo ñaawee képp dootoo génn. Senghor yeggoon na foofu. Li ngay wax bu leerut, tubaab yi leerut, dootoo génn. Sa wax bu xawee kii, dootoo génn. Ak critères yu bari yoo xam ne moom la Senghor doon teg, mais ñu koy xeex. Démocratie nag dafay ànd ak tànk kanam. Man li may wax mooy Macky Sall bu yoroon réew mi njëkk koo yor, Sénégal xam na li réew yi di xam yëpp. Mais avec Senghor, soo ko àttee ci, mënoo ko àttee ci, parce que moo fi jiitu, mais boo ko àttee ci chef de l'État yi mu seqaloon Afrique, da nga xam ne naam amuñu woon démocratie, waaye bari na ñoo xam ne moo leen tane woon. Te avant mu fiy jógee évolué na muy. Mais biñ demee ba dugg ci libéraliser presse, xam nga moo tax ñii di wax ci wàllu magistrature pour président génn ci loxoom. Bis bu ci génnee loxoom, mu mel ni presse bi problème day am, parce que biñ ko bàyyee ay boroomi doole ñoo ñëw aakimoo ko di teg ndawal.
Xam nga dafa am benn message bu génn keroog, ñu ne 40 et quelques milliards yi nga xam ne état moo ko yoral presse, 30 milliards yi tu teg yépp RTS, APS, Le Soleil ñoo ko yore. Ndeke du dëgg. Bi ñu génnee affaire bi, ndekete 16 milliards yi moom Youssou Ndour a ko yore, maanaam de TFM, maanaam Futurs Médias ñoo ko yore. Bougane kaat yi daanaka nga xam ne kon 50% yi ñoom la, ñoom ñaar. Ne leen nag ministre bi ne leen samay chiffre ngi nii, ku indi lu ko contesté indi. Kon bu ñu amoon lu ko contesté, lu ko weddi, dañu naan ko bàcc. Parce que yow loo masaana xam ne ko bàcc, ku ñu fi mas a épinglé, presse ko bind. Ku fi mas a am problème mu fisc, presse ko bind. Tey presse am problème bii ñu naan al wata nag, al minbarak.
Waaw, bari na ay
al nangam, waa tur yu garaaw yooyu.
Tur yoo xam ne kenn xamul fan lañ dëkk.
bis bu amoon Koo xam ne tey jege woon na Ousmane Sonko ci jamono yi bi ñu nekkee ay terroriste, ay terroriste ñun tey yooyu fu ñu jëm?
Al uman.
Al umaan, ah, al umma.
Al minbar.
Al umma mooy le peuple.
Al minbar.
Al minbar.
Yooyu yëpp c'est des
Al watan. Waa xeetu tur yooyu bu amoon ba Amadou Diouf procureur taxaw naan ku ko xool xam ne ci wàllu xeex daf ci efficace. Kon boobaa mbaa du ne kon am na ci journal boo xam ne sax benn waaye ku ñuy wax al watan, al umma, ay nangam, tur yooyu sax miinuñ ko ci nangam. Te ndekete yoo force es kii nu mu tuddati, occulte yi. Ak nu mu tuddati yooyu, ndekete lii mooy force occulte nag lii. Mais li nga ciy xamee mooy li Cheikh Yérim wax rek, tey lii ngi feeñ ak leneen lu des lu feeñagul. Te négal ba ñu dugg ci convention yi, bu ñu duggee ci convention yi, li tax ñu takkal ko, xam convention contrat la, nga signé ak état contrat, mu xëy rompre ko, état def na lu dul yoon, lu tax toppoo ko? Mbaadu mel ni waa ji sàccoon xar mi, dem di sàcc xaru tabaski paa bi, xar mu yooy far wàcc fa kalpe, ñaar ñi wàcc fa seen kalpe, kalpe bi def daanaka luy jege ëpp 500 000, mën naa jënd 10 xar. Ñoom déer siwaat nañ jël si kalpe bi, te paa bi nanguwuta moom xar mi. Paa bi ne man aw moom xar.
Ndax kalpe yi quoi.
Waaw, te ñoom it seen kalpe la ñuy jël. Ma ne xanaa ñoom presse bi boobu bu doon convention yi, soit ñu mel ni borom xar mi, wa ilaa ñu ne patt xam ne li ñu def dafa graaw, parce que contrat ku ko dagg, ma seq ko yow, dama la yóbbu ci yoon. Wax ji du bari, état dafa dagg convention yi, waru koo dagg, yóbbu leen ko ci yoon mu fay leen. Kon la tax ñu dagg ko, état xam na ko, waaye moom presse wala ñenn ñi ñu dagg seeni convention ñu ne pat, ñoom it xam nañ. Ñett xamul waaye ñaar xam nañ. Joxal Adja.
Mi lu doy waar quand même, danañ gën a xuus ci wàll wi ni mel, mais Belia, sa jàngat ci yenn turu presse yi ñu fiy dégg, al umaan, al nangam, ay affaire yu doy waar yoo xam ne man mosuma ko nemmeeku ci Sénégal quand même, maa ngi koy soog a gis nag. Yenn
Train de vie am na. Train de vie.
Moom kay am na. Yeneen.